Am ambition mu organiser loo xamante ni peut-être regroupement bi moo ko waroon organiser wala yeneen organisation yu mag, mais moom mu jóg yow am vision. Moom lu ñu mënuñu lu dul jàppale ko ci, ànd ceeg moom A ba Z ba Yàlla defal ko mu am si ndam. Te Yàlla man na ko, Yàlla am na ko, Yàlla na ko si Yàlla defal. Te it juumul fi mu ñëw nii, këru artisan la ñëw. Maire May ñun xam nañ ko, dañuy jëflante ak moom lu bari ci affaire artisan. Yàgg na FENAF, moomu yóbbu FENAF, ñu jël fa ay machine jox ñeneen ay machine grâce à FENAF. Loolu yàgg na mu ñuy conseiller. Kon boog su demee jël benn cër jox ko doomam, kon def na ko fi mu ko war a def. Na bëgguñu guddal ndax comme temps bi xam na te yow ñu ngi yaa ngi sa liggéey te am na it yeneen yitte yoo xam ne war nañu ko def moo tax. Mais vraiment daal cër bi yaa ko yelloo nga ko. Ah, tey mooy def na li mu war a def. Ñu ngi lay sant nag bu baax a baax a baax a baax. Papis aussi ñu ngi koy nuyu, xam nañ ko, waaye ñu ngi koy suivre bu baax, yàgg na yoo xamante maa ajëfay.
Président, bu ñu waxee rek daanaka wax nañ lépp, ndax keroog rek buñ dajee ci daanaka ci Pape Laye daanaka wax nañ fa lépp, ndax comme biñ tànnee ci corps de métier yi moom dañ ko see tàmm, ndax dañoo gis ni mu liggéey fii ci Thiès, di nekk doomu Thiès, ñu war leen a woo sargal leen. Ku ci mel ni Pape Laye ci la bokk, ndax dafay liggéey tamit moom lu rëy, moom it ñu gis ko ñu bokk ci moo xamante ni référence la. Te am na lu fi xam ne jafe woon nañu yaakaar ni nit ñi rek ñoo ko moom wala naari rek ko moom, moom mu dikk imposé doo xam ni doomu sénégalais bu si nekk rek war na cee mën a jël cëram. Ci loolu la ñuy gisee rek ni moom référence la. Kon ci bis bi ñu war ko cee woo, war ko cee sargal ci li mu def ba may na xale yi maanaam fit ba ñu imposé, commencé di imposé, ndax fii ku fi ñëwee taxawal tey ji benn resto rek à grâce à moom la. Kon loolu tamit dañ ko ci woo, sargal ko ci bis bi, jox ko li nga xam ne moo ko moom. Man nag mënumaa waxee ci mbooloo, ngeen jégal ma ci kàddu yi nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu vraiment le président du regroupement des tailleurs. Yow liggéeykat bu mag nga, waaye également da nga nekk nit koo xam ne da nga humble ba pare da nga am ouverture. Yaa ngi ñëw ci fi nga war a ñëw, yéen a ngi jokkoo ak ki ngeen war a jokkool. Bu ma la nuyoo sa staff bi nga àndal yëpp, damay nuyu président comme nee nga ni moom mooy seen doyen, dañ koy jox cëram, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Mais nag mention très spéciale sama waa ji pour initiative boobu, parce que quand même gis nañ fi Thiès, fii lañ nekk di fi yëngu, gis nañ fi saa yu nekk dañu jël benn corps de métier kese daal di ko sargal wala donc. Mais yow da nga ko ubbi yaatal ko ba ma ne Papa Laay ne ma bàyyi sëriñ rek mooy déjà am na ouverture. Te man lu may njëkk a def mooy rafetlu sa xalaat boobu, rafetlu bu baax a baax initiative bi. Déjà à l'entame de mes propos daal, dama li may njëkk a dooree moom mooy yàlla na leen ci Yàlla gungeeg jàmm, yàlla na ci Yàlla may leen ci ndam bu baax a baax boo xam ne dina weesu incha Allah seen njort. Ginnaaw bu ma leen joxee seen wàccuwaay nag, ki tax ngeen ñëw muy Baye Serigne Samb. En fait man tàmmuma pratiquement, parce que foo ma gis sama liggéey lay ñëw def, après ma effacé wu. Tàmmuma sax peut-être di waxee noonu, waaye moom si boppam man dama doon dem mu ne man déedéet, da ngay toog parce que ñii man la ñuy seet. Donc noonu dama ànd ak moom aussi comme dama ànd ak NJ di ko jàppale ci liggéey bi. Gis ko moom xarañam, loolu nasaraan di wax c'est un travailleur infatigable. Donc tey jii nii tooñ nga ko léegi na ko maire, waaye loolu xam nga dañu ne Yàlla mooy fal, mais Yàlla buy fal aussi dina tànn koo xamante, dina tànn ñoo xamante ni dañoo yàgg œuvre ci lu baax, ànd ak xol bu rafet, ànd ak ci liggéey bi également. Yéen ñëpp ñi fi teew ñëpp fu mu nekk nii, bu ñu waxee ay corps de métier, baax na loolu koo xam ne mi ngi participer ci emploi ndaw ñu nekk fii ci Thiès. Te moom Baye Serigne déjà pàcc boobu laay njëkk a wax ni mu ci participer. Ci leneen également si chaîne de valeur wala yeneen yi ngeen di wax noonu, moom kii wax na ko léegi, moom aussi mu nekk doomu Thiès, am initiative également teg ay restaurant. Léegi bu ñu demee ba ci restaurant yi ba ñu commencé ko Sams Resto, mu am Sams Resto Prestige, mu dem ba ubbi Dakar, ça veut dire que mi ngi nekk comme on dit chaîne.
Te loolu yëpp lu ko may, gis nga, nit liggéey la, waaye liggéey day ànd ak xol bu rafet, générosité. Yow sa générosité moo tax nga ne da ngay ñëw di jël ay nit yoo xam ne dañuy liggéey. Loolu, il faut être généreux pour le faire. Donc da nga tànn également koo xam ne man damay seede sa générosité. Ginnaaw gu ma seedee liggéeykat bu mag bu mu doon, damay seede générosité am, parce que maa ngi ànd ak moom di liggéey boobu ba tey. Te loolu dafa am solo, parce que xol bu rafet boobu nga am moo lay tax ngay jël doomu diw, doomu diw, doomu diw, doomu diw, ñëpp nekk doomu Thiès. Malgré naa leen nettali benn anecdote, moment bi Covid bi ñëwee, nga xam ne dafa métti, mais moom dafa ne du bàyyi kenn. Moment boo xam ne entreprise yëpp pratiquement au Sénégal, tey laa koy doog a wax, dañu doon def lu ñuy wax télétravail, dañ doon wax restaurant yi pratiquement marché wuñ. Mais dinaa leen wax benn misaal boo xam ne dafa doy waar. Moom dañ ci waxtaan, mu ne ma damay jéem a def benn approche boo xam ne, mais du ma libérer kenn ci ñi may liggéeyal nii, parce que fii lañ yaakaar. Mais léegi dinaa def benn approche ak benn système mu liggéey boo xam ne ñoom seen heure yi lay dëpp, ñu xool, mais nañu liggéey. Finalement dinaa ko wax fii, ñu orienté ko ci pratiquement service à domicile, maanaam jël yóbbul client bi, parce que mënul déplacer, dañuy télé regroupement wala telle heure restaurant yi dañuy tëj, mais amul kenn. Te gis naa man entreprise yu bari dañ ne ñenn ñi nañ dem toog, muy chômage technique wala muy chômage leneen. Moom mu ne moom xolam mayu ko mu tiim ñi employé mi, mu wax leen ne dem leen toog seen kër. Def naa ni loolu kese doy na misaal ci gàttal loo xamante ni dinaa leen ko nettali pour moom fan la toll ci jàppale askan wi, jàppale ndaw yi. Donc comme moo ma wax loo dinaa wax. En tout cas man maa ngi si wetam, te su ma nekkee si wetam, yéen ngeen ñëw solliciter ko, man aussi maa ngi seen wet. Te yow tamit dinaa la wax ne la lépp lu ma ci mun man si sama wàllu bopp, parce que moom seet si nga ko ci benn fànn, am na pàcc boo xam ne nag man am naa ci Yàlla daal, ku nekk am na lu mu la may. Donc am na pàcc boo xam ne man tey jii maa ngi engagé wu, ndax li nga tànn également sama frère bi d'abord, mais ensuite idée bi nga am bu rafet boobu, man aussi personnellement ci li may liggéey ak ci li may nekk dinaa la ci jàppale, dinaa ci def suma kentalay kattan, incha Allah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm et que Thiès lii rek la ñuy ñaan, ñu booloo nekk benn, àndandoo, liggéeyandoo ba pare. Ku nekk am na lu la Yàlla may lu mayul sa morom, parce que tey bu jàppee bu jëlee Pape Lay coiffeur la, kii bu ko jëlee restaurateur la, ay tailleur ñi ngi ci, ñeneen ñi ngi ci corps de métier yëpp, ku ci nekk am nañ ci, ñi ngi ci, am nañ ci ñoo xam ñëpp ñu ngi ñafe, am ci jom, am ci fulla, am ci fayda. Donc daal kontaan naa pour Thiès, kontaan naa également si seen initiative. Baye Serigne, dama lay jox kàddu gi rek. Dama doon tey nag laa doog a génne lu mel ni, mais dafa baax su jotaay yi amee nga wane ay misaal, parce que wax ci baaxu nit nii rek comme ça dans le vent. Xam naa ni tey di nga ne bett naa la ci loolu sax ma génne, mais c'est normal. Loolu mooy wane rek téye gi nga téye pour bañ na ko ba léegi. Boo ko laajee naka liggéey bi, dana naan maa ngi téye. Kon nag téye bi baax na, mi ngi nii yëpp téye bi la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Merci Papis. Leen yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu jotaay bi. Xam naa ni moom on s'est vu il y a même pas 10 jours defe na, ba waxtaanoon ci loolu et Yàlla dogal vraiment ñu ñëw daje au niveau du marché central. Papis doit se libérer parce que dafa am programme boo xam ni fa la jëm. Man maa ko mujj téye parce que heure jot na, parce que dafa war a présenter ci benn programme nii. Mais juste pour vous dire que ñoom jot nañ gisee bu gàtt ba ñu xamal ñu li ñu nar. Yàlla dogal ngeen ñëw tey fekk ñu fi et ñu rafetlu ko. Dañ koy rafetlu parce que initiative bi moo extraordinaire, parce que daanaka Thiès ñu bari ñu ngi entreprendre, ñu bari ñu ngi ñafe, mais mettre ko en valeur moo jafe, nga génn ko jëmal leen moo jafe. Et yéen a ngi koy xalaat, yéen a ngi koy jéem a def. Beneen bi mooy ñi def choix bi, c'est des tailleurs. Et ñun kenn du ñu génne ci tailleur, ndax tudd ngeen ko fii, Maanaam ñun ñëpp a mën a ñaw, ñun ñëpp jàng nañ luy ourlet, ñaw nañ lu ne, def nañ ko, parce que sunu yaay ci lan juddu, màgg fekk ko ci, munu ci mu téye ñu ci. Waaw, musuñu fàttaliku fu nu name dara wala fu nu ñëwee kenn, ndax jomi liggéey gi nga xam ni maire bi moom la am, moom la def ci ñun. Yéen ngeen nekk ci loolu, reconnaître ko loolu. Donc loolu nekk beneen force de plus buy tax ñu leen di nangul bu baax lii ngeen xam ni tey ñëw ngeen am initiative jagleel ñu ko. Et ñii ngeen àndal nekk ñoo xam ni c'est des références, parce que bëri nañ fii Thiès ñoo xam ne ñi ngi yëngu ci li ngeen di yëngu, mais dañuy yëngu dem tëdd seen kër, on ne les voit pas partout. Mais ñi nekk partout nag, ñoom ñooy ñiy bouger Thiès. Et dëkk bi foog mu bouger. Acteurs yu mel ni yéen ñoo koy bouger. Ñi nga am ay initiative, ñi ngi taxaw tey di wax, di xalaat, di teg loo xam ni luy doxal dëkk bi la. Et tey activité boo xam ne da ngeen koy def, am na beneen génération buy ñëw boo xam ni tey dañuy gis, roy ci yéen, ba tax métier yooyu neex leen ba nu dem ci. C'est comme vous avez dit, dans le monde de la restauration, xam naa na ñoo xam ne neex na leen ba tey am nañ fit, ñeme nañ pour dugg ci, parce que lu nu war a moom la, waruñu jéggaani dara di ko wuti ci biti. Tey bu ñu xoolee, majorité yére yi ñuy sol day jóge ci biti, te gars yi ñi ngi xarañ, ñi ngi liggéey ci def noo xam ne vraiment côté boobu ñi ngi koy jéem a, ñi ngi relever le défi lu nu mën. Et ñëpp ci war a jàpp, ñëpp ci war a ànd pour mu dox. En tout cas, je suis très content et dañ leen koy nangul bu baax. Et bu soobee Yàlla, bis boobu dinañ ko waajal bu baax a baax a baax et ñaan Yàlla mu nekk une grande réussite. Li ngeen ciy seetlu mu kawe seen njott bu baax, ba mu nekk ay édition yoo xam ne da ngeen koy def saa su ne. Ñuy kontaan ci dégg Pape Laye bi ngeen cité. Xam nga, benn boobu lañ dégg mu nekk rek, ñu xam ni vraiment vous avez visé loin et bon. Pourquoi? Parce que ñun xale lan di dem di watu ci Pape Laye, ba tey jii ñu ngi fay watu. Fa lan daje la fois passée bi ñuy jóge fii di dem bitim réew, ci moom lan dem watu, ñëw solu, daal di génn tukki def ay rasta. Bi ñu ñëwee, bi ñu koy dagg tamit, ci moom lan demaat, mu dagg ko, wat ñu ba nu delluwaat nii. Donc kooku fierté thiessoise la, fierté la pour tout le monde, pour Sénégal laay wax, parce que tey ñu bari, y a beaucoup d'apprentis yoo xam ne ubbi leen seen i place et je sais que ci moom lañ nekkoon. Donc kooku promouvoir na développement, promouvoir na secteur boobu et je vous encourage. Et Yàlla baax na quoi, bu bis ba ñëwee, incha Allah, dinañ ko waajal bu baax. En tout cas, merci.
Sànq dañ doon def introduction rek, comme ci li mu wax, di rafetlu bu baax accueillir bi nga xam ne accueillir nañu ko. Vraiment mu doon loo xam ne lu am solo la, ndax ñun xam nañ ci lu bari ci jaar-jaar, ci taxawaay, ci emploi, ci leneen ak leneen. Du ci domaine de restauration rek, parce que boo seetee, boo ne restauration rek, même audiovisuel mi ngi ci, parce que Sams TV, Baye Serigne ko moom, te ay doomu Thiès ñoo ko yor di ko doxal. Kon loolu innovation la. Kon donc lépp luy jënd am indi emploi. Man dama daan ñëw fii ci Covid bi, fekk fi lu bari, restaurant yu bari tëj, mais Sams dafa indi beneen démarche boo xam ne bii, donc moom bëggul bàyyi booy ñuy chômer. Kon ñun war mën nañ ci wax lu bari, parce que ñun heure bu nekk ci Covid bi lañ ko daan génn di ñëw fii. Mais nag moom loolu mu wax, loolu moo nekk ci moom. Thiès waay yi seede ko, Sénégalais yi seede ko, di la encourager, di la ñaanal lii nga xam ne ci nga nekk, Yàlla doon ay réussite ba Sénégalais yi wala Thiès waay yëpp gis seen bopp, parce que buñ ci gisee seen bopp, njëriñ suñu njëriñ la, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy sœur, ñu rek ñoo fi liggéey. Kon loolu c'est quelque chose. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm ci turu tailleur Thiès yëpp, ci turu Touré Event, waaye ci turu délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal. Incha Allahu Rabbi, ba bis ba, Yàlla defal ñu jàmm. Moom mi nga xam ne mooy organisateur bi, Yàlla defal ko jàmm, parce que idée bi aussi moo ko am, mais bi mu amee idée bi aussi dafa ci ànd ak ñun, parce que moom rek mënul doxal, faaw ñu gunge ko, jàppale ko ba mu réussir. Kon rendez-vous bi daal la 25 la, incha Allahu Rabbi, ci Manufacture. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.